Asalaamaaleykum, good afternoon, waa Gambia ak ñuy seetaan ñëpp. Man la Souleymane Souare del si Facebook Live. Tey di bési Thursday, di foog naa the 6th, if I'm not wrong, of January 26, 2017. Maa ne woon naa ñëw joxe update of the political situation in the Gambia, for that matter, the security situation in the Gambia, at pour waxee just the talking points yoo xam ne su soobee Yàlla ëllëg nañ ko waxtaan si Fatu Network si ngoon, 19 or 2000 hours, depend na time bu Fatu di ñëw at time bu moo génna. I will come after Fatu Camara on Fatu Radio. Mbokk yi, the reason pour the indi this update at di ñëw on Facebook Live mooy the urgency of matters, ndig léegi-léeg lee necessary pour ñu gaaw react or ñu gaaw agitate ko, ñu am win the narrative. It's a campaign boo xam ne mu ngee dem on, and unfortunately dañ am irresponsible government bu fa nekk fu mu ne nii, and ñu am pour toog ñun tam nekk ay doomi réew pour avert loo xam ne, moytu loo xam ne moo nar a am si réew mi, génne ko fa. In that sense, suñ amee ñun nekk ay private citizens war a jàppande ko lu am ni government am mécanisme, am lépp, am alal bu dul jeex. Xeex boobu na metti, waaye tam su soobee Yàlla nañ ko win, ndig dëgga num tuuti tuuti at fen num rëy rëy, dëggaa ko mun. Moo tax ñun dëgga bi lañ fi taxawal, moom lañ fi toogal, moo tax ñu bugg a waxtaane yéen. And bugg a explain just a bit of lu nekk di dem on or lana nekk di dem on. Mooy dañ am, as we said, dañ am sources, te sources yi dañ dee ñëw in many, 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 many different ways, not only ñu nekk si ground bi, but sources ñu nekk si in the diaspora here and somewhere else. And am na this morning before, anytime before ma jóg génn si lal bi sax, naa jël one hour just to go through all my messages, then doo di react to some of the messages as urgent as possible before ma génn si lal bi sax. But and so on. That's not how important things are. Suñ life yëpp is taken over by this. And jël naa ñaari fan holidays, today and tomorrow, just to concentrate on the matters on the ground at lu ñoo def. But this particular source nekk na koo xam ne dafa am English heritage, am a French heritage, am a Senegalese heritage, am a Gambian heritage. Am tey loo ko ooyee qualify na ko, and koo xam ne educationist la woon, and ba tey am ku am experience. Mu inbox ma an analysis he did, because dafa am statement bu ma def towards the Senegalese media, du wax ne some of this rumor propaganda mu ngi ñëw from the Senegalese media. We have facts on that, ne Yaya Jammeh mu ngi dugal xaalis bu bari Sénégal. But dina nekk a talking point. This source nekk na loo xam ne lu bari la laf ñu ko dee jox, but dafa dem into detail into this post, te siyaa naa ko at certain forums, siyaa naa ko at certain individuals. Analysis am ndig dafa important, ndig foog naa pour understand perspective or nu mu analyse the Senegalese media, what's going on, dinañu help pour ñu avoid the rumor bu ñoo nekk di pass on. Moo tax ma siyaa ko. Waaye nag duma ko mën a def justice to talk about the post on Facebook Live, but moo tax na nekk one of the talking points boo xam ne nañ ko def on Fatu Radio tomorrow su soobee Yàlla. And another point bu ma wax about our sources mooy appreciate nañ leen trop, sources nekk on the ground and the diaspora and everywhere else. In fact, on the ground, it's the threat, it's the sacrifice buñ nekk di jël. It's the sacrifice because, I mean, some of these people are very close to where things happen, te ñoom seen boppa xam nañ ne if they are caught, xam nañ di consequence. Moo tax tam suñ appelé pour ñu responsible, buñ toog di label everybody, di generalize everybody, saaga all the national army. Moo tax man su ma ko waxee, because I know I know some of these people, how close they are. Te xam naa lu ñoo def, naka la important ne, te xam naa leen lu ñoo risk seen life. Seen life ñu ko risk. Nekkul ne ku jël fetel rek xee moo xee. Nekkul ne ñun ñu nekk si radio bi di wax ñun ñoo xee. Ñu nekk di xeex ñoo nekk on the ground. Moo tax léegi-léegi su ñooñu tam jóg toogee bem leen doy, ñu ne dañoo génn réew mi, buñ leen saaga ne dañ ragal. Man mu toog suma kër Angleterre, man duma wax ku toog ba Banjul, génn Banjul ne ko la fa ragal. Man suma boppa for 20 something years maa ngi génn Banjul, preserve suma boppa. Dugguma Banjul ba after 14 years. Ba bu ma demee ba assess foog ne léegi it's quiet, mun naa duggaa ak génn, kenn du ma detect, wala suñ ma détecté duñ ma gisee as a threat, maay continuer def lu ma def. Moo tax yéen ay du jàmbaar yaa. Toog suñ kër yi nag di saaga ñu nekk si ground bi du jàmbaar yaa. Toog si suñ kër yi Angleterre, Amérique wala fu mu nekk di saaga ñu daw dem Dakar du jàmbaar yaa. Ndig some of those people, soo gisee ñu daw dem Dakar, xam nañ lan la. Xëy na ñun xamuñ ko, waaye ñoom xam nañ ko. Ñoom ñoo xam luñ face, te tam ñoom ñoo xam seen family pressure buñ leen teg. Te nit ku nekk dëgga sa dëkk, sa dëkka la fa deyaatu yu bot. Lu njëkkee mooy sa family bu nekk sa ron. Te ñun xol lañ am. Su suñ jabar yi taxawee, suñ doom yi taxawee nañu ba papa génnal, papa génnal, papa génnal, how long would it take? How long would it take pour ñun ñu génna? Moo tax nag nañ leen responsible, nañ leen responsible, ñu bàyyi saaga yi. Nañ leen responsible di bàyyi ŋaaña ñoo xam ne xëy na ñun sax xamuñ ñooñu lu ñoo def. But man de, I have appreciation. Dama appreciate any other person, especially ñoo xam ne maa ngi wax ak ñoom directly, directly, not indirectly. Xam naa how close they are to the source. Te trust moo tax ñu ko def. Te su soobee Yàlla, sàmm naa sàmm trust boobu. And these people am dañ dee dem to the extent just to prove how patriotic they are, di ñu ne billahi man bugguma place. Dañ dee dem to egg ne la man buggum na waa ji dem rek because of ñun ñoo xam si luñ toog, because they know the threat. Ñoom ñu ne ñun xam nañ ne fu mu ne nii duñ mën a tee daw Gambia. Suñ dawee Gambia, Sénégal la ñoo dem toog wala dugga si backway bi, dañoo toro, dañoo livi. Bugguñ ko, dañ bugg a kii dem. Su demee, ñun xam nañ ne Gambia, we can have our life again. Billahi, soldat yi loolu lañ ma wax. Not ne dem, man duma leen dee jox penny. I don't give nobody a penny. Ñoom ñoo dee, and I don't go seeking out for them. Billahi, ñoo ma dee seek out. Duñ leen dee jox penny. Yes, am na ñoo xam ne ñu ngi take care of soldiers in Senegal. Fu mu ne nii ñu ngi dem up to, su ma leen waxee our costings, you won't believe it. And nobody, it's no GoFundMe, nobody. But ñu ni neen ñu amante understanding, ñoo nekk di jël suñ whatever we have putting together and to assistance to other people ñu am understanding. And man kenn duma daw di saraxtu kenn for anything, but naa sarax pour Gambia. Te amut kenn kuy wax ne mus naa jël xaalis dugal ko suma account man personally. Yes, dinaa la direct nga dugal xaalis Sénégal, nga jox ko koo xam ne ñëpp a ko trust, koo ko amee, koo koy fay bills, koo koy def dara. Man duma fay bills, duma def dara. Suma xaalis su ma ko jëlee fii, man maa koo jël transfer ko Sénégal, ñu ko fayee suñ bills, di fay ay néeg. Pour lan? Ay doomi Gambien yoo xam ne ñun xam nañ ne dañ sacrifice seen life pour Gambia, di fay, di leen jox lan lu ñoo lekka, di leen jox. Ñeneen ñi bu ñoo génn Gambia, seen mbuba ak seen tubéy lañ génne. Ñu ngi bàyyi seen jabar yi, ñu ngi biir seen jabar yi wasin seen gannaaw, everything ñu ngi ko fa bàyyi. Am naa seede, am naa seede Angleterre fii. Dañ am pour jëndal yére fii, dañ am pour yónnee xaalis ñu jëndal yére pour ñu am luñ sol. Bu ñoo dugga dak, some of them, bu ñoo génna, seen night yi lañ génnee seen kër yi. Moo tax du ne nekku ne bokk ñeneen ñi waxuñ leen radio, duñ doo leen dégg radio because of ku ñun su dee ñun rek duñ leen génnee radio. Seen ñooñu seen wax jotul. Billahi, seen wax time yi wax su jotee, suñ génnee wax, Gambien nañ xam ne doomi Gambien nekk si soldat taxaw nañ xeex Yaya Jammeh. Seen waxtu wax su jotee, some of those people dañ daw génna. Bu ñoo dugg ak Casamance, suma maas yi amee wuñ bu rëy pour jox leen.
Dañ am pour lijjante ko, pour génnee leen Casamance, yóbbu leen fu safe. Suñ leen waxee suñ naw yi dog bu mu dog di xalaat ne anytime ñooñu seen life mun nañ koo jël, seen life family mun nañ ko jël. Any risk bi fa bari. It's not ku ñoo defanteel du nit not ne comme que yow rëcce nga sax sa family. These people suñ rëccee sax seen family rëccuñ. Kii, he would do anything to them. Ñooñu yëpp after tey ñu ngi toog, ñu ngi gisuñ seen njaboot, gisuñ seen doom, am nañu seen doom yi juddu seen gannaaw and everything ñu ngi ko sacrifice. Waaye nag ñun suñ paree toog suñ mu convenient torop, ñu toog suñ saal yi, toog suñ Facebook live yi wala toog suñ plateforme yi di leen saaga. Man duma ko def because xam naa what is it, xam naa lu ñoo dem through, appreciate naa leen. Te man xam naa before any politician mun a am any contraction, before the coalition mun a am any contraction, because of liggéey boo xam ne these people def nañ ko. Soo gisee the little bit of security ñu am ko, it's because of the information, liggéey boo xam ne these people ñu ngi koo def. Whether ñu xeeb ko oo xeeb nañ ko, xëj na xamuñ ko. Little bit of security, and these are the same people ba tey ñun ñu ngi wax ak ñoom, ñu ngi ñaan, ñu ngi def every strategy ak ñoom pour ñu taxaw for Gambia before any international community mun a taxaw. It's because of these people, the little they do. Moo tax léegi-léegi foog ñu war a understand situation nu moo demee. Yëpp toogu nekk magic, yëpp toogu ñëw into place. It's the little people, it's the little people and the little they did that brought us where we are today. Duñ mun a jël credit jox ko individuals, but we have to give credit to ñëpp. Waaye nag tey am na certain people lost nañ seen life, certain people lost nañ seen kilifa yi, certain people lost nañ seen doom yi. All those people, we have to give them credit directly. Waaye tey suñ kon taxawoon fii dinañu dañoo name, dinañ fàtte ñeneen ñi, and moo tax duñ dee mun a name everybody, but dañoo ne rek Gambia lañ ko defal te Yàlla na leen fay. Te ñu ngee ñaan Yàlla, I mean, dinañ ñaan Yàlla for everything. And these are the people, these are our sources. And another bit mooy recent times am na, because I will appeal tey am na bi benn new source bu ñëw, I will appeal to them. And am na soo ñoo xam ne ba tey dañ maa ne trust naa la, waaye ba tey man xaw ma leen. Yes, maa ngi jël information ci ñoom, waaye damaa seega information bu maa jël, ndig man du ma nangu kenn mislead ma o du wax loo ma loo xam ne du benefit nit. But maa ngi appeal to source yooyu. Soo la ma trusté, and I will try from today, some of you naa leen re-approach. Soo leen mënut a ñëw ma xam yéen kan ngeen, probably I will not touch anything you give me anymore. It dañ passé foofu, dañ passé fu ñëw nobu la fa time bi dafa jege. Ku mënut a ñëw óolu ma to the end of ne ma man diw la, keep your thing. Doy na, doy na. Man óolu naa suma bopp. Soo ma óolu, fine. Trial so another way nga def looy def, because of lu tax ma wax ko mooy man I cannot take everything. Am na yoo xam ne ñu ma koo jox bi yow nga ne danga ma trust, waaye man tam bala maa jël loolu mun koo pass, maa ngi delegate. Ana recently fa fan yi am na ñoo xam ne yaaguma leen a xam, but jël na lu ma leen a jox, xam naa ne du harm of anything, but dama leen trust tam sax. Lu tax moo tax ma jox leen that little bit pour ñu liggéey ko, because I cannot do everything, because some of these things du suma area. Understand naa ko, but du suma area and I cannot do that campaign. Jël naa, delegate naa certain campaign to certain individuals pour ñu run ko. I call them projects. Jox naa leen ko pour ñu run with it, ma mun a concentrate on what I think I can do best. Moo tax ñu ne leen ne this we foog ñu liggéey together, foog ñu come together, strategize together, do things. Mu ñuy bokk plateforme, bokkuñ plateforme, necessary wut. Plateforme si dañ ubbi for different reason. Mun nañoo am 10 plateforme ba pare ñun ñëpp liggéey together. It's matter of trust, respect, ak ñu xam ne dañ amee mutual benefit si lan Gambia ñu ko def ni liggéey together. And these are the things su soobee Yàlla will continue. And maa ngi gërëm and these people ñoo xam ne jël nañ, and ñoom seen boppa waxoon nañ ne probably it's dafa fagoon nañ ne mënuñ ko wala defin, waaye xam naa ne am nañ ko, mun nañ ko. Ma ñaan leen, and they took up these things and they doing what they doing, and nañ ko defee noonu. And as I said, the reason to the program mooy of these rumors coming from Senegal. Te The reason I'm not calling out this source mooy laf ma inbox. Xam naa ne nekkul ku nëbbu or anything, xam naa ko bu baax, but dama make sure ne probably su ma ñëwee on the Fatu this thing, because I want to credit people. I want to credit people for what they are. It's not me. And su nekkee ne he's okay, ma oo turam naa oo turam, and I think people like that need to be recognized. If not, su ne buñ oo turam, du ma oo turam. But article bu mu binda di explain, I mean, lu xew Sénégal ak lu nekk di xew Sénégal, ñun gis nañ ko, wax nañ ko fi bés ne am na moom def na analysis. Analysis boobu suñ ci duggee, nañ ko understand, nañ ko gis. And gis naa suma brother Sehu Mballo mu wax something similar. Mu ne moom du acceptaat benn any kind of information and so on because of bañ naa. Moo tax tam ñu bëgg ko lifin, bañ naa génnee nekk di foster rumor bi. Sehu Mballo, gis naa post am, you can see at, look at the Sehu Mballo post. Wax na ko ne look, du rumor bi fa bari, nañ leen try to stop this. Let us be responsible. Te lu interesting mooy su ma la waxee naw bu dee dog, I mean, people call us any time of the night from Gambia and even diaspora bi here, ndik ragal because of luñ dégga. Kan la ñoo saaf Yaya? Kan la ñoo saaf Yaya? Lii la bugga ragalalaat nit ñi pour ñëw dellusiwaat, but du dellusiwaat, ñun xam nañ ko. But now buy dog rek, it's not right, it's not right. Nit ñi di la ne dama ya reassure nga ma naa mën a nelaw. Nit ki mënut a nelaw, dafa am pour ku moo waxal pour mun a nelaw. Moo tax loolu yëpp important na. We have to go through all that. La tax loolu di am. Dama di fear can be genuine, but fear it's boppam soo ko xoolee, it's just lack of information pour nga ma génn out of that fear. Léegi dang dee am fear for unnecessary. We all have fear of flying, fear of this, a fear of that, but I mean, and suñ gannaaw boppa bi xam nañ ne ñaata yoon lañ dee dégg plane bu daanu, but still now moo tax nag. Waaye nag gis ne suñ nekkee in that fear mode, suñ amee information or am information already, nekk in that panic mode, suñ calmee down, reflect to that information, it help us to reassure us. I mean, few weeks ago, since we the started, yeah, Defiant started, I had this very intelligent koo xam ne mu ngi def doctorate am fu mu ne nii in one of the universities in Washington. Mu call ma and in fact mel moom dafa am history of this anxiety, and because mu ngi doon follow the online news so much, and ba one day mu ne mu come across something I said and mu asoo ko, and dafa demoon to the extent of he mu ngi doon am distracted from studies am, and mu ngi doon delluwaat into that panic, di am that dem panic mood ama. And we talked about it. Man ne ko, "Look, why not just cancel ban stop online for that matter?" And I had a in update yesterday. Mu ne ma, "Look, for the past weeks, I'm back to normal. I'm okay now. And thank you for telling well, advice ma ne ma block all this. Ma ne ko, "Yes, just block it." Why? Why is human? It's human. So vacuum amee, people want to know what's happening. Understand naa lu tax ñun tam ñu dee eager for this news. Dama dee I see, dama dee gis nit ñi inbox ma, laaj ma what's happening. Su ma leen ne no update, I can see how disappointed they are because they expect ma wax leen dara. Léegi-léegi gis na it's the people as well di ñu push, waaye ñun tam dañ am pour am respect. We don't have to run to the media suñu amul anything to say. Suñ amul dara pour wax, we don't have to come to say anything. Mun nañoo ba de wax lu bari. Ko amul na soo xamee ne amuloo loo wax na noppel, but not ne da nga am pour update, da nga am pour wax luy dem on, da nga am déedéet. Mun ngaa wax nga reassure nit ñi, waxtaanal nit ñi about all the things about life, about experience, about something lu passé luy mun a dimbale nit ñi prepare, because bu leen fàtte, it's a way forward. Ñu prepare for the way forward. It's not about the rumor mill bi di jël di matériel di ko sànni fo muy caay, muy caay, muy caay. Defaluñ kenn favor gannaaw Yaya Jammeh. Yes, people are disappointed ne ah, amul dara lu mu wax because of what is not new. Mu ngi wax history dafa important. Nañ leen jël history to put ko into perspective, dafa important. People get disappointed, waaye nañ leen understand is a responsibility bu mu am, not only because man xam naa ne du mun a delloo Yaya Jammeh into government, but Lu moo def mooy di ama certain people mun naa worsen their health conditions. This stress baaxut, mun naa ekkati feebar si nit. Moo tax ma ne leen ne Yaya would kill us in many ways, waaye ñun tam muñ ko jàppale bon mu reye ñu in all those ways. Let us be very responsible. Léegi-léegi duñ ko tey probably, but moo tax ñu doit jël suñ time. Not amount of videos you done, not amount of hours you spend on the radio, not amount of postings you done on Facebook that tells you how much you contributed. No, du loolu. Any little bit, su dee little bit lii ñëpp a ko bokka, ku nekk tuuti loo def mooy ñëw nekk di same, mooy nekk di solution to the problem. It's not yow how much nga ko def. We are not selling the news. Dañoo def news bi pour solution. Buñ leen fall for it. Suñ amee information mu nekk rumor, nañ leen jël suñ time. We should not send raw material out there. Nañ leen xool rumor boobu. We should be solution. Nañ dañ war a toog pour solution. Fine, xëy na journalist yi dañu am other ethics. I'm not a journalist, but dama foog ne kuy advocate, nekk advocate di lifin, war ngaa nekk koo xam ne da nga toog on a platform foo xam ne pour solution, not only to send out the news. Seetal news boobu, it's a propaganda. Nga xool news boobu noo koo jëlee pour mu njëriñ nit ñi. Naka ngay jëlee news boobu o jël from that news. Soo détecté sax loo xam ne yow mënuloo koo liggéey. Sometimes I detect certain intelligence or certain material, waaye du man ma xool strategically kan moo mën a liggéey lii, ma point ko out to the person. Probably damaa jël ne probably the person gisu ko, man gis naa ko. I just take the chance in case kooku gisu ko, na ko jël, kooku njëriñoo ko. It's the same thing happen. Damaa am ñoo xam ne ay kilifa lañ, ay borom xam-xam, call ma ndik feel nañ ne certain bit of security lu ma xam lu tuuti man mun naa koo def, ñu jox ma ko wala ñu laaj ma koto. Sidi Sani always mu def ko. Certain things mu point ma to the, mu ne ma, "Look into this." Mu ne ma, "Ben, look into this," wala mu ne, "Ben, what are your thoughts on this?" Ma jox ko ko. Just that's a privilege. Ku mel noonu am ëpp xam-xam, ëpp everything, wisdom and everything, ne la li that's the same. Moom tam, man tam the same thing. Léegi-léegi ma am certain bit, xaw ma ko, mënuma ko, wala nit jox ma ko. Ah, ma ne ko, "Koto, man de lii." Mu ne ma, "I will have a look at it." Mu dellu si ne ma, "Ok, it works this week. Waa nii la, nii la am." I go out there and advocate it. Du ma daw xaw ma ko. I'm not an economist, ama awma experience in administration, certain type of governance. No, moo tax nañ leen responsible. We, it's not about us, it's about Gambia. Ñu jël that responsibility def ko because of, I mean, this thing is important. Senegal, it comes to, I said, agitation now na leen ne Zeynab na ñëw Gambia, te su ñëwee na dem visit hospital, orphanage and all this kind of PR. You see, this is how it happens. Not ne dama yaa boppa, but xam naa ne nii la dee demee because of def nañ ko. Du Yaya moo ko njëkkee. Every other dictator have done it. Jàngee nañ ci yeneen dictator, te Yaya mu ngi ko def for 22 years. Te Yaya kañ la ko gën a commencé def? After 30th December. Moo tax ma ne leen ne bu leen fàtte contribution si ñu ko ñu contribute dañ bari. 30th December la fa dugal a hole into Yaya. 30th December lañ door di gis Zainab Jammeh door di ñëw front as a PR. Zainab Jammeh, Tombong Saidy, Fatmata Jahumpa Ceesay and others did try to make him involved into Gambian affairs since bu mu ñëwee. Try nañ caama Operation Save the Baby, xaw ma at leneen, leneen at leneen, musuta am interest ci Gambia. Zainab Jammeh musuta am interest ci Gambia. Ñooñu try nañ charity lu nekk, try nañ lu nekk, foundations and everything, musuta am interest. The press office, State House, ñooñu ñëpp try nañ everything, musuta am interest. Kañ la door di am interest? After 30th December. Moo tax ma leen ku seetaan nguuri Yaya di nga gis time bu mu daanoo. After 30th December nga gis PR bu mu dem. Nga time boobu tam isolation bi, ut xaalis bi ak lu bari at lan vacuum bu mu create. 30th December fa start di create vacuum fi Yaya. Yaya door di nekk in panic mood and everything. Yaya bañ di génna. Zainab lay, I used to tell you ne Yaya la fa doon toog 2 days yoo xam ne Yaya is in, mu ngi in a panic mood, du génna, mu ngi in a panic room, ñu ngi ko fa teg. Dof bu mu doon rek, dof mënut a am anything. 2 days yooyu ngeen time boobu ngeen doon gis Zainab di mel ne engage boppam.
Pour lan? Deflect the attention. Buñ laajte Yaya anam, ñu gis Zeynab amen so on, or di gis Njaay Seydi. Moo tax ñu ne leen ne lii dina doon am, te mu ngi nii di am. But lana tax am na ku wax ne confident bu Zeynab am, amul confidence, it's desperation, because waxoon nañ ne Yaya cannot get away with lu mu def, Zainab cannot get away with lu mu def. Man waxuma ne every penny nañ ko bu jël, because of penny yu bari dem na fu bari, millions and millions and millions yaaxa nañ ko, but nañ recover and Zainab dina dem ba ndóol. Zainab na dem ba toog du am dépense, anaa mu delluwaat cagatu. I'll tell you that, I'll give you that lie, I'll give you that lie. Benn borom xam-xam mus naa waxtaana moom about a very prominent Gambian. Mu ne ma kii su soobee Yàlla dina toog, dina toog ba moromam mooy dépense këram. I was very young, but waxu ko woon ne moom sëriñ la or anything. Laf ko wax because of lu mu xam si nit. Mu ne ma toog même boromam da dépense këram. Mu jaaxal ma, waaye laf dama toog ba gis ko after 30 years. Kooku man xam naa kilifa boobu ne amul benn doomam bu barke bu ko jox dépense, moromam moo doon dépense këram. Ndig lan? Yenay doo ko def am mujj bu baax mukk, yenay doo ko def sa njaboot bu barke mukk. Dafaa yàgga rek, dafaa yàgga rek. Zeynab du am lu barke, Yaya Jammeh du am lu barke. Yaya Jammeh du am mujj bu baax, Zeynab du am mujj bu baax. Moo tax Gambia, gëm leen Yàlla. Su du dara, su du dara, su du logic sax of anything, comme que Gambia ñun dañ gëm Yàlla, ñu ne dañ gëm Yàlla, nañ leen gëm Yàlla. Bon, ne lii jeex na te falaay dem, waaye nag duñ toog rek ne jeex na. Dañ am pour liggéey. Yàlla bu li fi ne itam daf ñu jox ñu liggéey. Zeynab desperation la nekkee, because Zeynab xam na ne suñ lose this government, lose nañ government bi, lanaay seen future. Waxoon naa leen ne Zeynab amul ties in Morocco as people thought. Zainab amul importance in Morocco as people thought. Zainab is not close to the higher echelons of power in Morocco. Zainab is not an aristocrat in Morocco. Zainab ama he's a third class citizen in Morocco. At xaalis bu mu fa am yëpp jarut. And the Moroccans are very sophisticated. Bu leen fàtte, the Moroccan government is a dynasty boo xam ne fa dem for over 1,000 years. They are very eloquent, they are very sophisticated, very classy. Duñ nangu this trash di indi seen Yaya at ignorance am di ko indi. They didn't accept Blaise Compaoré for the same reason. Duñ accept Yaya, duñ accept. Suñ fa demee sax, they dem there as private citizen. Bés buñ leen soxla, dañ leen dem jëli. Guinea Conakry is not secure for Zainab and Yaya. Mauritania more secure for Yaya temporarily, but it's not the lifestyle that Yaya want to lead. It's not the lifestyle that Zainab want to lead. It Zainab xam na ne in the West, moo tax waxoon nañ ne àddina bi wecceeku na. Dictateur lu mu doon def, ñëw toog France, ñëw toog Angleterre, o ñëw toog America di yaaxa alal réew mi, continue di enjoy that lifestyle la fa passé. Zeynab xam na ne loolu yëpp daf koo ñaaka su government bi demee. Government bi dafa dem ba pare. Den bu leen tiit, bu leen ragal, because of Zeynab mu ngi asaat boppam, ngeen foog ne Yaya dina jëlaat control, but dañ koo liggéey. Waaye yëpp moo tax ñu am pour message ko pour put confidence back on our people. Di ñoom lu yooyu la ñoo jéem a def. This is a assault pour win confidence from the people of the Gambia. Moo tax ma ne leen nag, bu leen foog ne Yaya dafa am doole. The people, Yaya dafa manipulate the people, moo ko joxoon doole. Moo tax buñ nanguwaat Yaya manipulate the people pour amaat doole. Gis ne Yaya strategy boobu la bugg a jël. Moo tax I will refer people to blog is Koto Sidi Sane, the recent one bu mu def. Amee ma title bi fii, just the recent one, and it's part of the talking points on tomorrow. Su neexee Yàlla, I will have to cover that blog because there's a lot lu Koto Sidi wax. I mean, warn the present administration, our administration, our waiting government in wait, to take Yaya seriously. I will have to refer to the blog su neexee Yàlla suñ ñëwee. And Zainab doing this and the Security Council, démb wax naa leen ko. Moo tax di ngeen gis ne soo leen xoolee di ngeen am di sis yu Yaya def. Léegi mu ngi jël di Security Council go round to help him regain confidence. Moo tax ñun bu ñu leen waxee ne we won over The armed forces. Moo tax ñu war a continuer def suñu liggéey ak ñu war a continuer am suñu discipline and encourage the armed forces, encourage the men. Ñëpp duñ liggéeyal Yaya Jammeh. Ëpp doole bi liggéeyal Yaya Jammeh as the population have. But ba tey population bi, ba tey gis nañ civilians, certain civilians, it's the same thing. Nañ gis certain NIA, nañ gis certain soldat, nañ gis certain police and some of, I mean, foog mu am, but the majority more important. We have to carry the majority with us, and that minority ba tey important nañ. If we can take more from them, we take more from them. The waxtu bi jot is to bring peace and stability in the country. It's not ne pour Yaya mun naa toog foofu, no. It's just to make sure ne gée am nañ luñ bugga through peace, I mean, peaceful means. But su necessary tam, we have to enforce to have that peaceful and peace and stability. The other thing mooy, yes, and the media in Senegal, as my source, maa ngi dama dee mistake bu wax turam sax because, I mean, it's a normal person. Lu mu analyze in that Senegalese media, and it's true. Fu mu ne nii, that Balde, the friend of Karim Wade, and some of these people, dañ bugga, ñu ngi bugga something to fight the opposition, some of the opposition in Senegal. Bu leen fàtte, opposition dafa interested. Moo tax party politics, they're difficult. Some of this opposition, they want something to fight Macky Sall with. They want something to fight Macky Sall with. Moo tax tam in the advice nañ ko ñëw. Moo tax tam we have to do our bit. Dañ bëgg something to fight Macky Sall with. Léegi am nañ something to fight Macky Sall with. Léegi mooy this Gambian issue. Ñoom Balde at yooyu yëpp de dugg defuñ ko ndi bugg a Yaya, dañ ko def pour fight Macky Sall. And suñ ko duggee si that analysis, nañ gis lot of other issues in detail, how it works. Moo tax na buñ jël dëgg la, Yaya is not stupid. Xam na ne Gambie yëpp ñu ngi seetaan Senegalese media ama. Moo tax muy jël alalam, suñ alal, di ko yaaxa, di ko jox Senegalese media. Te wax na ko, am na ñoo xam ne ñu ngi leen a fay directly, am na ñoo xam ne fay leen directly, but I mean, dañ leen a set up, jox leen information, ñoom tam ñu reckless, bugga relevance as us, bugga relevance or bugga ratings, and they put this on TV. Moo tax lu baree dee tax information génn, lu baree da information. Waaye because génn na TFM de, génn na RTC, am génn na fi, génn na fi, it's a fact or anything, and you run with it or di ko anxiety. Understand naa tam si lu tax ñu dee run with it, because dañ am vacuum. Moo tax vacuum boobu la ñëw close, ñu sniff the air out of it, ñu sterilize environment bi for Gambians to breathe healthy. And the DC lobby group, the DC lobby group headed by Sam Sarr and Les Harris. Dafa important. All this thing dafa moo laa won ne Yaya mu ngi def lot of other things. Moo tax tam ñun duñ toog. Moo tax ñun tam ñu war responsible, ñu understand the game plan, how to consolidate power, how to reassure people, how to win confidence and other to influence and pour ñu am desire or outcome we desire. Moo tax ñu war koo def. Not ne ñun dañ ragal di DC propaganda machine at yooyu. No, it's the havoc, it's the havoc it will create. Ni xam nga, oh, look, these people are paid prostitutes. They are paid prostitutes. These so-called lobbies, they are prostitutes. Xam nañ dëgg bi fu mu nekk, xam nañ dëgg bi fu mu nekk. Just for example, so I mean, Uza Jallow at that guy Alaji Diouf, I don't know, and all these people. You see, pour nga nekk koo xam ne you are worthy, bala ngaa nekk someone kuy xeex against, nga ne nga da ngaa nekk anti-war campaign, da nga anybody ku genuine nekk anti-war campaign, da ngaa nekk a human rights campaign ne before nga stop war, da ngaa stop injustice. Ñoom Alaaji Diouf, ñoom Joa and all these people musul ñoo nekk human rights campaigners. Su dee noonu ne dafa am organizations in Senegal, Senegalese public bi, they are not stupid, but doesn't mean ne politically they might not be swayed. Ni politics noonu la mel. Probably if I'm in the opposition, yes, I know that, yes, lu ma Uza di wax di fen la or lu ma group bi di wax fen la, but it might help my party, I will go with it.
Moo tax ñu war a understand de la fa yaatu. Gambia, ñun ñoo xeeb suñ boppa, tuuti wuñ in the midst of things. This is about state. It's about state matter. It's not about individuals. Léegi di nga gis ne these people, di nga leen mën a wax what they are. They are just lobbyists. Dañ leen a fay. Ouza dañ koo fay, Alaaji Diouf dañ koo fay, everybody else ku ne anti woola in Sénégal dañ koo fay. And di ngeen gis, I mean, ak politics bu si nekk, yooyu yëpp mu ngi si. But the DC lobbyists tam dañ leen a fay. It happens. The one of the PR guys, the lobbyists, Herbert, the Chinese guy Herbert. Herbert, man xam naa ko 1995. And when I knew Herbert, Herbert was working against Yaya Jammeh. Because Herbert was hired by, in 95 laa wax de, beginning bi. Moo tax ma leen ku foog ne Yaya Jammeh tey la Gambians si door di ko xeex. Gambians, ñu come up with a fund of millions, millions of dollars to the extent of I'm a sophisticated DC a PR company and I hired someone like Herbert put strategize. And that's what people like Herbert do, strategize and to take out Yaya. And loolu am na moo tax lu su dara di jeex, it will come back to num started. Yes, ne the players ñu play on Yaya coming in or ñu play on from the beginning will be coming back in the end, one way or the other, because dañ am something to lose or dañ am some stakes in it or they am history in it. They will come back and be in the forefront or part of the forefront. This Herbert guy is very dangerous. Dafa dangerous. Xeexoon na Yaya Jammeh 95 bu moo njëkk a dugga into the fray of Gambian affairs and African affairs for that matter. People like this ñoo plunge Africa, ñoo destabilize Africa, dictatorship bi Africa yëpp. They work with all the dictators in Africa. Soo demee, what the way it works, da ngaa dem in a PR firm in DC or some England or some, they're here. Léegi ñoom ñoo laa direct di la wax even the mercenary company to use, di la wax the kind of people to use, clientele to use, because I have worked privately for a private intelligence agency boo xam ne it was contracted by a British Italian firm, PR firm, to that project was the cause of to overthrow Kabila, and that's how Kabila was overthrown. But because of certain things failed in the execution of the project, I mean, moo tax doomi Kabila bi mun a toog ni kon doomi Kabila bi du toog, but someone very close to Kabila moo woon a toog. Moo tax suñu leen ne these are so sophisticated at times, loo mun a toog radio yëpp waxtaan ko everything. But just to give the people the gist of international espionage or intelligence operation nu mu lay demee, it's not just Gambia, it's big in things. This Herbert, after loolu mu ñëw di liggéey Yaya. Yes, but this Herbert tam moo tax ma ñu leen a woon. This Herbert, xaw ma ndax jot na koo def, but mu ngi bugg a approach the present government in wait. Why ñuy caution loolu mooy because su ñëwee, he will be very impressive, because xam na everything about Yaya and am na the know-how, am na the know-how to complete Yaya, but needuñ ko. I'll tell you, suñ defee the right thing, Gambians am nañ the know-how bu Herbert am, te suñ joxee authority to Gambians to am the know-how, the Gambians will have the authority and access all what it needs to deal with Yaya and the aftermath of Yaya. Gambians fii si diaspora, Gambians everywhere else am nañ the expertise, muy military, finance, lu nekk, lu nekk am nañ ko. It's matter of government bi constitution bopp properly and make sure we have the right people in place. Ngeen xool ndax Gambia ñun duñ ko transform, ndax Gambia duñ ko transform. We got to be very careful. But the advice bu ma wax, because why am I giving advice? Yes, as I said, dama ay su ma waxee man maay wax, but dama lay wax on behalf of people. Duma jël time on that to explain it, but after su Yaya Jammeh demee, Nañ leen wax how naka la ñëwee, because what Gambians will realize now mooy ne dañ am lot of Gambians ñu take it onto themselves, dañ di def ñeneen te am people in the struggle. Ñu bari nañ admit to this. Soo duggee si struggle bi or soo even dang dee starté with something, doo di read about something, and next minute mel ne fam ku laa xëcce wala lu laa xëcce, lu laa xëcce ba nga nekk in the middle of it, doo mun a nelaw, doo mun a tëdda te luguloo updates. Soo demee a little bit further, doo di jël responsibilities of by default, nga ne, "Ah, ama def léegi kaa ma contact kenn ba ñun am information." And after soo mistake ba nag wax nag ba nit ñi dégg la o nga binda, nit ñi di la toppa, am nga responsibility by default te kenn joxu la ko because of virtue ne yaa def sa bopp foofu. Xam nañ la, am nga platform ak whatever, doo nelawaat, doo amaat añ, doo am sare, everything else, am responsibility. But am na beneen level bu mu day am mooy soo demee ba foog ne you can do little bit more, nga dem ba involve one person and involve another person, and from there on mu develop. And it does happen like that. Am na ñu happen like that, but am na ñoo xam ne tam from foog ne we can do something, start something, and mu ñëw balum. And this is what actually happened with some of us. I mean, then start something, then we can just help to come to help the political process or do this or this to bring about change. And by default, or to complement the efforts of every other person, by default, ñu create an institution boo xam ne amuñ authority. Institution of what? Retired or ex-servicemen at other, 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 based on what? Ñu door di am contact, di link, di link, link. Lu started from one person, mu dem to five, mu nekk five for some time. And because of the magnitude of stuff, ñu ngi involve certain people on the ground. Affaire di expand, other people life went at risk. Some people have to, dañoo am pour daw. And now, you see that bu ñoo constitute, we never thought about the financial implications of su nit dawee or suñ reyee nit, who gonna take care of that person's family? These are things that institutions do. But ñun buñ koo def, ñu ngi ko jël as private citizen, as ñun private citizens dañoo def luñ mun rek. Ba by default get involved and something happen. And loolu happen na léegi la, am nañ responsibility, moral responsibility to take care of families of lan because of daw nañ, of take care of people because of daw nañ, ñu ngi foo xam ne they cannot earn to help their family on danger. And léegi-léegi it's so sad. Léegi-léegi we can only sustain that person fu mu nekk, but we cannot even help that person pour mu help family in the Gambia. Because of the nature of what we do, we cannot come out in the open ne jox leen ñu funds. Amul other way bu ñoo ne jox leen ñu funds. What we have to do is to strategize and them to the goodwills of Gambians. Moo tax ma ne su nit ñi dee wax, it hurts me. They categorize all Gambians as selfish, all Gambians are cruel, wicked, and laf ma dee naxari. Maa ngi wax Gambia across the board. Because ñun gis nañ Gambia ñu génn, I mean, some people don't even know ne am nañ interest si struggle bi. Ñu ngi génnee seen xaalis di ko def in a fund. Du ma ne jox ma xaalis kenn, I'll make it that clear, kenn jox ma xaalis am. Di ko def in a fund. Fund boo xam ne mu ngi help operations and help other Gambians in many ways. To the extent of we took Gambians ñuy am psychiatric help in Senegal. That funds, kana koo fay? Gambians ñoo koo fay. It benn foreign national fay ko. These are Gambian intellectuals, Gambian fun lifin. Suñ paree di saaga intellectual, xam naa, yeah, intellectual bay gis, but some of them cannot talk. But because of the little bit of money extra bu ñoo earn, de ñu ngi ko jël di ko def si funds. Funds yooyu, you will not know about it, but you will know about it. Ñun, we will give credit where credit due, waaye duñ ko mun a def tey because of their life will be at risk or their family will be at risk or their businesses will be at risk. But let's continue here. Léegi, because of dañ nekka Gambians everywhere ak di ko def, but it's time jot na. Soo déggee ma ne dañ expand, things have expand because of election bi moom bu moo ñëw, we, I mean, confidence di am and people start to take up responsibilities and network bi di ubbeeku and di am more information, ñu am pour ubbi network bi. This is how we open networks and create more assets. Just like the other day, I never had asset in ports, but bu ma amee necessity ports, I have to start digging. Kan moo am anybody in ports? Kan moo am anybody in ports? Because we need information from ports. And léegi, virtue of that, certain people are in the loop. Dañoo ubbi loops, dañ ubbi loops, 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 loops pour suñ needee, I mean, access to that thing, we'll have somebody other in there. Liggéey, it's just like, imagine, and all these people doing this, they have the full-time job. Te dañ am seen full-time job, am seen families. But full-time job bi sax dafa yokku because of now, from our full-time job, ñu ngi create or di ut overtime from our full-time job to have little bit of money because we need that little more money to add up to the projects. Ñu ngi restrain suñ boppa, ñu ngi aaye suñ boppa and everything pour lan? Am funds to do for Gambia, because of ñun mënu ñoo ñëw GoFundMe, mënu ñoo ñëw appeal to individuals. I mean, ñu xam lu ñoo def. I mean, next minute, because some Gambians are funny, and next minute jox la benn £100, turn round ne waaw, lu fi fii laa ko jox suma £100, gisuma fu mu ko def. Yes, because of duma la mun a wax fu ma ko def. Naa la wax ne def nañ ko feena. Soo expecté ne because of jox nga ma £100, dama la mun a wax ne kan laa waxal, kan laa ko jox, kan moo nekk Dakar, kan moo nekk England, kan moo nekk fële. You kidding yourself, you kidding yourself. Moo tax nag tam bañ a egga si loolu yëpp, dañoo téye suñ boppa, def lu ñoo def and try and xam ne and Yàlla baax na. And all the time su demee ba difficult, something will come up and we get out of it, get out of it. Something and always is a Gambian. Yes, few léegi-léegi Gambian yooyu tam dañ rely on their counterparts somewhere else. Moo tax ma ne du Gambian rek, léegi-léegi someone else mu am contact am ku du Gambian, jël jox ko, mu jël jox ñu. But Yàlla ku ko sabab mooy a Gambian. Gambian boobu lañ xam, moom lañ waxal. Su loolu nekkee di thing mooy fu mu ne nii, ñun suñ demee nag and especially ñëw ba nekk a mouthpiece and ñuy reassure nit ñi, we have to be very, very, very make certain things clear. Su ma taxawee fii di reassure nit ñi, du ma fenal kenn pour reassure ko. Su ma jëlee dara, I look at it positively, negatively, and wee ko yëpp, ñu toog ko xalaat ko, seet how can we present this right, fekk fenuñ, waaye make sure ne yaaxut ñu def ko and so on. Our credibility la fa important. But suñ waxee, because léegi-léegi wax la fa difficult, léegi-léegi ñun si boppam ñu mix misspeech, people misunderstand ko, foog ne benn mu ngi claim ne moo def lii, wala ñoom benn ñu ngi claim ne ñoo responsible. Déedéet, léegi-léegi waxin rek la. Su ma ne ñun, léegi-léegi miinuma man at few people, dama ne ñun as Gambians. But I cannot probably all the time the class listen, people dañoo am good faith ne su ma ne ñun, léegi-léegi I just mean whole of Gambia. Léegi-léegi ma mistake ne waa Banjul. I don't mean Banjulians, I mean Gambians, because léegi some language is tricky, because I have lived in places that I'm referred to as a Banjulian, not Gambian, because most of the time su ma nekkoon Sénégal, dañoo yéen waa Banjul, duñ ma dee ne waa, they don't know where I come from, dañ ma dee ne waa Banjul. And this is how some of the language nekk suñ part of a lingo. Léegi-léegi man ma ne waa Banjul, and one or two people have pulled me for it, foog ne dama jéem a agité waa Banjul. Ma ne ko no, I'm sorry, dama mistake. Moo tax léegi-léegi man su ma fàttale ko, ma try pour clarify: non, non, miinuma Banjul as yéen mu juddoo Banjul o dëkk Banjul o yéen ñu refer seen bopp waa Banjul. Dama mean Gambia as Banjul. But the reason I try to clarify this is bu boobaa su dara xewi jee ëllëg, dañoo ne ah, waaye benn ko fi waxoon, wala ñoom benn ñoo waxoon ne nii laay demee, te demeewut noonu. Non, ñun suñ waxee and do we try to reference it. Léegi-léegi nag intelligence change because of am na lu change, dynamics yu change. For instance, bu ñu waxee fii ne Mauritania ñu ngi in cooperation with Senegal, because of dañ am lu tax ñu reference ko, because of dañ ñu reassure from Senegal, wax ñu lu credible, wax ñu the interest bu se economic interest bu Mauritania am with Senegal now, ak wax ñu di friendship bu Senegal develop, Macky Sall develop with the president of Senegal. Fine, but we had it wrong Because we take it from there, but nag jëluñ ko rek, waxuñu ñu jël ko Sénégal, waxuñu ah ñoo ñu ngi coopérer seen Mauritanie mu doy nañoo dañ ñu jox something, ñu reference ko on that. But ñoom luñ xamutoon or luñ realise toon Sene Mauritanians have more other interest, mooy seen national identity ak sovereign interest boo xam ne ñoom Sénégal jëluñ ko woon that much serious. But bu mu félee wrongee, we came back and tell you ne wrong na, Sénégal had it wrong, we had it wrong, but this is the reason why we have it wrong and this is it. Suñ waxee ñun lu ñoo def yëpp at luñ mënta def at ñun ñëpp ñu ñoo mënta def, soo gisee saa yu nekk ma am hope, political leadership bi moo tax ma am hope. Man xam naa ne change mun naa am in many ways, but we prefer the change bu under political leadership, a mature democratic political leadership. Su change amee to the barrel of the gun without a political leadership, that change dafa nekk a dictator because of it wasn't democratic. Amul fenn fu ñu amee all our African liberators, all our African living, they didn't end up to be a Democrat. Because of what? They have never been Democrats. They came to the barrel of the gun. They have to be a dictator. Moo tax nag suñ waxee political leadership dafa important. Ñun xam nañ ne there are many ways ñooy daaneele government, and I'll tell you, there was a pragmatic time of time boo xam ne Yaya Jammeh mënoon nañ ko dóor mu daanu. There was a time mu dóor mu daanu, but luñ doon am vacuum lañ doon am. We cannot determine who's gonna lead. Moo taxoon am nañ moment soo xam ne amoon nañ opportunity, we didn't take that opportunity because of vacuum moo doon am, because of amuñ woon that political presence in the Gambia boo xam ne nañ determine. Because take out the dictator is one thing, but to replace him is another thing. Léegi fa lañ nekk, génne nañ dictator bi and génnul complete, but génn na in a sense, and it can he have to be complete, but they need to replace ko. Moo tax nag suñ fayda looyee political leadership bi mooy pour tam ëllëg si biir. Moo tax tey su ma taxawee di advice, yeah, our advice do go te wax naa ko, and we are frustrated. Ñu ngi advice, but suñ advice mu ngi dem through certain protocols and in information transmitting and information in ñu def communication yëpp ne tell ne the more nga am intermediary, the more nga am protocol, the more protocols in between the source of information to the source bu ko receive, the more the message get distorted. And so much would the time it gets to the source you want to deliver, the information will completely, completely be different thing. Because of what? Because those protocols, probably some of those people have agendas, they will start to intentionally distort to make the information, I mean, to what they want it to be. But léegi-léegi, it's because of the human, how human mind works. Soo jotee information léegi-léegi, to transmit it, that information, you transmit it and it will change. It will change because of the other person will understand the information or no, miss certain things from that information. And some of this bit of information is so key to understanding the whole information. Suñ ko miss, noonu lañ ko missee, and the more you have to transmit it, noonu la moo wàññeeku, degrade to something else. Moo tax ñun suñ toogee tey di ne yes, xam nañ ne ñu ngi joxe space, ñu ngi xaar on the 18th or on the 19th, des na si nit ñi nuñ ko dee gisee, but the government in wait ñu ngi jox too much space to Yaya Jammeh. Amul dara lu wax ne ñoom they cannot do certain things or they cannot move certain ways, or di nga gis ne su amee dina def two things: dina reassure and reassert confidence in Gambians, dina reassure confidence to the armed forces, because ñun ñu ngi taxaw di, because we have to reassure all these people, and it will help every other campaign bu ñoo def. Te lu moo def tam dina put back Yaya Jammeh in his place. Dina tax ñooñu di taxaw, few people ñu Yaya Jammeh di seen arrest leen, dinañ xam ne ah, dëgga dëgga Yaya Jammeh du, because buñ faatee léegi-léegi dama ko ne ñun we have the luxury to understand. Some people ñu ngi jege dictatorship ba nga xam ne they cannot still understand ne lii yëfa passé foo xam ne dinañ ko mën a reverse, or ba tey ñu ngi ragal, ñu ngi ragal. I'll tell you, people that learned their lesson in 1981 coup, people like ndem si Yàlla Pape Thiam Sine Secka, yal na ko Yàlla xaare àjjana, Buñ ñëwee, Pape Cheyassin was first approach. Bu Assane Jallow bañee jël justice minister, Assane Jallow was proposed for justice minister, mu bañ ko. Buñ kuyee rek moo taxoon Ami Bensouda was acting justice minister. Confirm muñ ko bañ jël Fafa Mbye def ko justice minister. But before Fafa Mbye, Pape Cheyassin Secka lañ propose, Pape Cheyassin bañ. And ku ma ko wax very clear bi, mu ne ma soo gisee Pape Cheyassin bañ, lu ko dal 81 la bañ mu dal ko. Bañ na mu jël lii coup bi ñëw fail, mu am pour delluwaat Mile 2. Gis nga, laanoon na lesson. Moo tax tam soo gisee may reference loolu mooy am na ñoo xam ne ñu ngi jege Yaya Jammeh. I'll tell you because it's a fact. Very senior, very senior people ñoo xam ne waxtaan nañoo ñun, dem nañ ba bu Yaya Jammeh concede rek, but after 2 days bu Yaya lifi ne rek, and they came back off from the deal. And some of these people, we reassure them, wax nañ ne yooyu, look, we xam nañ ne you are complicit to certain things, but fu mu ne nii Yaya dëgg la concede na, but we are not happy with the concede. Dañ bëgg a ñu gaaw strategize to keep him in a box. And xam nañ ne you will be instrumental in doing that. You are ne yaa ngi occupy a strategic position. Suñ ko defee, dëgg la, su Yaya demee ba pare, you will be, nañ la look, sa case will be look into a very sympathetic eyes. Ñu ne ko ñun, we can reassure you that xam nañ ne, I mean, because of nañ vouch for you, nañ wax how much you contributed to keep Yaya in that box. We did that. But lana xew bu Yaya ko concede, recline lifin rek, they ran back into their boxes. Moo tax fa important the government in wait appoint, waxuma minister sa de, ñu appoint an individual or committees yoo xam ne dañoo represent something, and so that we can narrow the protocols, narrow the protocols bu ñu am pour jaar to give advice or pass information. And those people can be the nerve center and to take that thing and then to work it and make sure, I mean, ñu reassure confidence into Gambians and the security forces, institutions, and in fact monitor institutions. These committees might be financial, and those people will start monitor the banking transactions, start collect the intelligence from bank employees, start the collect intelligence from central bank and all the other transactions ñu mun a xam, I mean, help with the consideration and transitional period. I tell you, Gambians will volunteer to take that appointment. Not because of after the swearing or anything, they would continue to work for Gambia or anything else or be given a position. No. Dañ ko def because of they need ñu ngi sacrifice. Nañ need a council of a press, am nañ, dégg naa am nañ a media committee. But for instance, tey, because look at the where the information is coming out from. It's coming from Dakar. We have something like DK Jawo. We ñaata Gambian journalists? We have Ami Joof Cole. We have ñaata Gambian journalists, seasonal journalists lañ am based in Dakar. Why léegi-léegi su why the government in wait cannot give authority? Léegi-léegi daf lay dimbale nit ki am authority to speak. Dégg nga, ñun ñëpp am nañ authority to speak, but am vested authority from this thing, and bu boobaa affaire gën a carry weight. Why can't they appoint or create something in Dakar to monitor the information coming out of Dakar, and ñooñu doo di strategize to deal with the react or even, waxuma react sare, even dictate the narrative and control di nga gis ne na control the rumors, na control anxiety, dina control every other penetration bu Yaya Jammeh di jéem a am, and dina help am something Senegalese population, Senegalese public, this thing doo di gis another side of the narrative, ama doo di understand ne it's not Gambia, Senegal intruding into Gambian affairs, because these are Gambians ñoo xam ne ñoo taxaw di advocate. We have the West Africa Sheriff Bojang Junior, people like that. Xëy na journalist la, but we can, you am na many ama we can do something. I don't have the answers, but these are the certain things that we might need. We might need an international, I mean, A committee to look at how the international should be approached. And all those things mooy nekk di vehicle yoo xam ne suñ appointed ministers yi, they can take, because look, we are not am nekkuñ di am amuñ handing over from the government right now. Loolu moo nekkoon di dem, loolu amul. We should prepare. Then gis ne this committee, in a sense, dafa mel ni sax ñoom ñoo already ñu ngi def the job to take over the hand over this thing then, because I'll tell you ne there are a lot of PAMSECs, there are a lot of directors, there are a lot, they have the technical information and everything. Who are they passing that to? Nobody. They're sitting on it. But these people would have sent this. Ngeen may ma ma put this charge on. Aman dina am. They could have, I mean, dinañ door di send information and catch this, and we can use this to move on. And yes, and the most important strategic one is the security one. It's the security one. They need that security bit. Nga xam ne any information, anything lu ñu am, I'll tell you, we can analyze it and pass it on to these people, and they can reanalyze it and balañ ko jël advise the government in wait or react to it or counter it and ñu change narrative bi. And these people are not only reacting, but they will be in a position to think of strategies to dictate the narrative. And léegi de nañ drown. What that does, it drowns la faa def in the media campaign. Lu moo def mooy dafaa drown the efforts bu Yaya di def. Di nga gis ne the instability, the anxiety and the fear, nit ñi di daw dem Dakar, all those things would have been approached. We have not even addressed the people going to Dakar. Gis ne loolu yëpp daf ko doon address. The president elect Halifa Sallah and others would not even have to address that. And we would not have, we cannot, those people should be concentrating now on the more technical details and wàññi seen appearances, wàññi seen this, because they have appointed people doing that for them, and they will not have need to be called upon to say something. Soo gisee nit ñi ne appointed ministers, ana Halifa, ana Barrow, why not we react to this, why not react to this constitution suñu boppa properly? Let's be factual about this. Soo gisee nag ñu ko wax, ñun wax nañ advice is advice boo xam ne nokk ne ñu ko tey lañ ko advice nañ ko. Waaye nag soo gisee fa urgent tam ñu ko wax pour ëllëg si biir bu kenn hold benn or hold people ñu liggéey benn ne nii la moo demee demeewut nii. Man wax naa ne with the political leadership, ñun am nañ yaakaar si ñoom, am nañ expert, am nañ everything, te xam naa ne am nañ am support bi, ñu ngi am support bi. Suñ ko defee nañ am smooth transition. Te man maa ko waat, bu boobaa suñ ko defee laa wax ne bal du tàkka. Yaya will be drown, bal du tàkka. Waaye su bal waree tàkka tam dafaa nekk loo xam ne.